Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Suñu xemmemteef tey mooy ñu jàngandoo ak yéen juróomi fondement yi nga xam ni moo téye lislaam, te ñu bari dañ ko umpale ci ñun, te dañ ko war a xam, xam gu dëgg gu leer naññ. Ñu xam ni yii bu matee ci nit ki, mu ngi ci lislaam, ab jullit la. Wante bu matul ci nit ki, bu mu jàpp ni moom ab jullit la, ndax lislaamam matul. Bu jëkk bi mooy mu seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla, kenn du ab yonentam ku dul Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy shahaadatu an laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu mooy tax nit ki dugg ci lislaam. Nga gëm ko ci sa xol te di ko jëfe ci sa ay cër. Jëf-jëf yi ci cër nag ba tey ci fondement wu lislaam mooy julli. Ku dul julli, sa lislaam matul. Mooy ngay woor, ku dul woor, sa lislaam matul. Mooy ngay génne azaka ci boo ko amee, ku ko dul def, sa lislaam matul. Mooy ngay aj Màkk ci boo ko manee, ku ko deful, sa lislaam matul. Mbokk yi, loolu mooy juróomi fondement yi nga xam ni moo yanu néegu lislaam. Képp ku ci damm benn, jàppal ni sa lislaam jeng na te matul. Te nit ki mënta jàpp benn diine bu dul lislaam. Wa man yabtaxi xeyra islaama diinan falan yuqbal minhu. Comme lislaam la Yàlla nangu muy diine, bu ñuy dugg ci lislaam dañu koy aw ci buntu bi nga xam ni moom lañu ñi digal ñu ko cay jaar. Juróomi ponk yooyu, benn bu ci mànki, mën ngay mbubboonu ca nga bokk, waaye sa bokk ki dañ koy seetaat, ndax nit ki du moom mooy sartal nan lay ànde ak Yàlla, wante Yàlla mooy sartal nan lay ànde ak nit ki. Mënuñoo ëpp Yàlla fulla, Yàlla mënuñoo moom, moom sartam yi, moom yoonam yi. Ñun ñu koy sàkkal nu ñuy ànde ak moom ci sartam yooyu ak yoonam yooyu. Mbokk yi, muy charte yi tax nga dugg ci lislaam. Yaa ngi jëf, mbokk yi, ci ànd bekk MMD Média. Abonné leen suñu chaîne di jot suñu ay vidéo ci saa su ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.